Mbirum Sëñ Touba war nan waxtu wu nekk noonu taalibe yi ñuy gën di takku, ndaxte moom mbiram dafa xas sotti ba noppi. Lum jaayanteeg boroomam la, lum liggéeyal boroomam la. Lii am na ko ci njëg, lii am na ko ci may, lii am na ko ci sañ-sañ. Mbirum Sëñ Touba mépp nag du lu xel man di lijjanti, ndax yaara séq Sëñ Touba: fadlullahi wa rahmatuhu. Fadlullahi mooy ak may, rahmatullahi mooy ab sañ-sañ. Te lu ci ne sunu boroom waxut ne lii nga may defal ma may la ko. Wa anna al fadla, sunu boroom nee na bi yadillaahi, waaye wa daf ne yuutihi man yasha, kon ci coobareem la koy defee. Rahmatu it mu ne wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha. Kon yaar yooyu moom mënee suta taawil Sëñ Tuubaa, mënee su koo xam, ndax ci diggante ñaar yooyu la nekk. Nag ne danan dem ba nga xam ne murit dëgg du dégg wolof, murit dëgg du dégg wolof, te loolu nan ko bàyyi xel. Bu ngeen bëggee mu leer leen, mooy fi mu ne jullit dëgg du dégg arab. Pakistan ñi gën a gëm Yàlla ak lislaam lañ, duñuy dégguñu arab, du ñuy naar. Indonésie du ñuy naar, Malaisie du ñuy naar, Iran du ñuy naar, nun ñi du ñuy naar, feneen du ñuy naar. Te dëgg dëgg lislaam ñi duti naar ñoo ko doxal. Te nañ ko doxali, ñëwuñu ba Màkka ñu nangu nguur ga, ñëwuñu Madina nangu ko. Dañoo dem, dañoo ñëw tibb tibb ci lislaam la Yàlla soxla, dem fa njëkk nag di ko doxal. Nan wattu nag loolu dal nu, di nattable, di gam-gamle, di werante, naan nii naan nii, ba ña nga xam ne ñoom fañ war a teg Sëñ Tuubaa danañ ko fa teg, ñu ñëw jël ko. Te Sëñ Tuubaa moo ne danañ dem ba murid dëgg du dégg wolof. Te it sunu borom moo ne: yaa ayyuha alladina amanu man yartadid minkum an diinihi fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im dalika fadlullahi yutihi man yasha. Alxuraan dane yéen jullit ñi, su ngeen deful ndànk di werante, di nattable, danaa fopp ay nit yoo xam ne ñoom bu ñu dikkee dañ may bëgg nañ ma war a bëggee, ma bëgg leen na ma leen war a bëggee, seen alal ak seen bakkan ne ma gënal leen ko, te duñ faale kenn ca loolee ñuy def. Loolu nag nañ ci jëkk ñëpp, ndax sëñ bi feeñ na ci noonu, sëñ bi nekk na fi noonu, sëñ bi bàyyi na noog boppam. Nañ ko jiital ci sunuy xalaat, ci sunuy jëf, nañ ko jiital ci sunu lu ne. Bu nu fobu des di jox sëñ bi, nanuy fobu des di jël, te lan gën la ñu jox ko Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di lépp ci biir murid gi duñ ko gis ak duñ ko nangam ak sëñ bi nee na nangam. Ña sëñ bi wax ni duñ ko gis, da ngay laaj sa bopp ba xam ndax bokk nga ca wala bokkoo ci, ndax sa pas-pas àgg na foofu wala àggoo ci. Sëñ bi moom li wax mooy ku ko fa gisul ci yow la. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nun da ngay gis ni sunu teewee ci barab yooyu, nun ñi séq néew bi moom da nga naan ñii dañuy théâtre, maam dañuy wax wax yoo xamante ne ni tegewut fenn, ki koy wax du kenn. Kër googee mu sanc mooy kër gi ngay mujj dëkk ci àdduna, di kër gi nga jëkk dëkk ci barsax. Waaye ay jataay nga ca kanam nag yoo xamante ne ni bu la sun borom defulul ndimbal, jataay boo ca feeru moo gën a metti ba nga paase, ndax foofu daa am bagage ci boppam. Boo demee ci Silkul Jawahir, Sëñ Tuubaa nga fay nettali malaaka mu tudd Rawmaan. Xam nga ku ko fa bàyyi mooy ñii saw te saw mi du fer, ñu ju woggantiwaat seen tubéy di dem. Ñooña dong la fay xaar, te yar ba mu yor buñ dikkee dana leen duma. Képp kuy dem ci wanag di saw yi te saw ma ferul, nga woggantiwaat sa tubéy di dem, booy boo nga xam ne Rawmaan na nga fa di la xaar te da ngeen gise. Sëñ baa ngi koy nettali ci Silkul Jawaahir, nee na am na koo xam ne bi mu ko dóoree cër yi daa tàggali ko. Kooku yuuxu ni ko: "Li tax nga may dóor? Daanaa julli, di woor, di aj Màkka, di génne asaka." Rawmaan ni ko: "Nu may def ba duma la dóor? Da nga daan saw te saw mi du fer, nga wogganti sa tubéy di demaale ak sobe ja, demaale ak sobe." Am na ñoo xam ne waxuma la am saw, waaye tàngaayal janaba sax dañ koy yendoo ba ngoon di forti forti fu ne ñu dugg fa, duñ ci am soxla. Am ñoo xam ne sax xamuñu far nu ñuy julle, nu ñuy sangoo farata, nu ñuy sangoo farata.
Gis naa jigéen ju dem bay boot ñetteel bi doomam di laaj nu ñuy sangoo farata. Ma ne ko yàgg sa jëkkër rendi rek gënoon ci yéen ñaar, yéen ñaar ñëpp ci lu ngeen ne woon. Kon diggante la boo xamante ne nii bu danger la. Tëraay bu yàgg boobu yi nga xamante ne danga ko fay tëdd te kenn xamagut kañ la jëm, lu dul ni mu soob suñ borom. Ndax balaa Yàlla jublu ci bindéef yi moom, adduna daa tukki. Li fekk adduna tukkeegul, kuñ la laaj ne leen mi ngi ci pax yi. Bu dee ruu yi ma nga fa suñ borom denc fa ko soob. Tëraay ba nag mën naa neex, mën naa naqari. Tëraay ba mën naa neex, mën naa naqari. Maag yow mën nañoo bokk tëdd lalu duubul lii, wala kenn ku nekk ci ñun ci yor sab duubul lii, fu la neex béréb mu jëm. Nga yeewu naan guddi gi daa gàtt, man wëlbatiku sax defuma ko bët set. Keneen ki ci des yeewu ko dikk naa la li ma fanaane biig, bu ma ko naree fanaane tey jaral na ma toog di xoolee. Te yu muy gis dong lay doon, te yow gisoo ci dara. Moo tax mat a bàyyi xel bu baax a baax. Te gis nga buñ jógee foofee ca tëraay ba jëm ca pénc ma, dañu nit ku ne malaakaay jiitu, nit toog ci digg bi, malaaka topp ci, ngeen wuti pénc ma. Mooy amul foo jëm. Nit ñi defu nag buñ ko jëndee daral, ab pël jiitu yoru buum, ganeen pël topp ci yoru yet. Saahiq wa masxuud mooy kuy wommat ak kaneen ku topp ci gannaawam di seere nga jëm ci pénc ma. Waaw, saahiq wa sahid. Waaw, yooyu dafa mat a bàyyi xel, muy kuy wommat ak kaneen ku seere topp ci gannaawam. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Muy kuy wommat ak kaneen ku seere topp ci gannaawam. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Taxawaay ba bis pénc rek, taxawaay ba la tax ñu naa ko yawmal xiyaama, danañ ci àgg. Taxawaay bu yàgg yàgg la. Alxuraan wax na ci lu dul jeex. Fi yawmin miqdaaruha 50,000 sana la wax. Taxawaay ba képp mat na 50,000 at ci buñ ko doon natt ci ati àdduna, yoo xam ne nit ñëpp dañuy taxaw ni sàmm, kenn xamut foo jëm, kenn xamagut ci sa bopp dara.
Biñ ko laajee mu ni man kat dama doon jihaad ci sa yoon ba ñu rey ma. Yàlla ni ko da ngay fen, malaaka yi ni ko da ngay fen, ba ngay xeex dangaa bëggoon ñu diw fi gën a jàmbaare, te loolu waxoon nañ ko ci àdduna, loolu moo ci sëb cër ak ci safara. Ku ñetteel ki yor alal di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe, ñu laaj ko loolu ci def, mu ni ko dama ko doon financé ngir sa jëmm. Yàlla ni ko fen nga, malaaka yi ni ko fen nga, ba nga ko financé dangaa bëggoon ñun diw fi gën a tabe, te waxoon nañ ko ci àdduna. Bu ko fee léegi ixlaas googu yi rek la Sëñ Tuubaa daan jàngale ci wet yëpp, wet yëpp.
Na def lu ko neex du tàbbi safara, waaye ki fexe ba ñàkk seen ngërëm na def lu ko neex du tàbbi àjjana. Nga xam ne fexe ba gërëm loo leen lu am solo, waaye fexe ba ñu yóbbaale seen naqar.
Ñaan bal la boo xam ne boo ko dóoree ci yow lay dellu si waat. Jikko yëpp moo ci gën a yées. Añaan a ngoog, moo tax yonent bi daan wax ne iyaakum wal xasada fa innal xasada yaakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab. Mu ne moytandiku leen iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee mat.
Naka noonu jëw fi mu toll nii, toog rek di wax ci dereb nit nangam, loolu donte dégg ko ci noppam, xolam daf koy yëg fi mu toll nii. Ki nga xamante ne dangaa toog rek di wax ci ab deram lu baaxut nii, xol bi day yëg ni yow mi d'accord ak moom. Xol yi moo ko yëg, xol yi day gis fi mu toll nii. Boo ko nopp bi déggutul, xolam moo koy dégg. Bu boobaa it moom dina am lu mu yëg ci yow ci façon bañ. Moo tax ruu lu kiimaane la, ndax fi mu toll yow da nga gis nit ki tey nga ko jëkk gis, am ci moom ak cofeel, tey nga ko jëkk gis, doo mën ci moom dara.
Ngeen dund dem du Seydina Omar bun Xattaab. Omar ñëw na ci këram, soxnaam alsela ko di coow di coow. Seydina Omar sëgg ba ndaw si noppi, mu ne ko pare nga? Mu ne ko ma parel na. Mu ne ko na nga mottali, taab bu bënal dafay gaañ borom. Soxna si kersal. Omar di génn, ki mu àndoon ne ko yow bëqat nga, yaa ngi coow fii ci dëkk bi, ndeke yow nii nga doonee tàppet. Mu ne ko noppil, kii bu ma solee lu set moo ko fóot, bu ma lekkee lu neex moo ko togg, bu ma naanee lu sedd moo ko root, bu ma duggee ci néeg bu am cuuraay moom moo ko def, bu ma Yàlla nattoo ba ma dellu di nit, ki lay àndal ci lal, bu ëmbee man maa ngi nelaw, moom mi ngi wéeru ci bopp lal, buy wasin sans gagne sans perte la, mun na dee. Doom bi juddu ñu nangu sant bi ci moom jox ma ko. Ëllëg bu ma ko yónnee, yaay bi yónnee ko, mu bàyyi bu yaayam def sama bos.
Kon bàyyi ko mu wax lu ko neex, man nangul naa ko.
Doomu aadama war na delloo ci xelam ci ndigali boromam ak i tereem, te weneen waru gara ngi fi wu dara gën a la war, rawante te jamono jii nu toll, moo di fexe ba am ab yar, am ay teggiin, yar sa waa kër, jàngal leen i teggiin, yee leen, ubbi seeni bopp ci yàqu-yàqu jamono ji ak wari adduna. Yar ak teggin kat lu mu génn loola dootu baax, te lu ñuy jàng la.
Kilifa gi jiite mbooloo nga xam ne tey sëñ Muntaxa mi bu ne woon na ngeen dee suba, gaa yi dee. Boo ko bëggee génne ci système bi dox nu muy sottee, boo ne amu ci baat, loolu doo ko wax, mais da nga koy jëfee. Mooy lu mu la digal doo ko def, lu mu la tere doo ko bàyyi, loolu neex ngay def. Bu boobaa nag ku mu am du la déggal. Sëñ Fallu nag dafa fexe woon ba lim doon ci sëñ Tuubaa, saa yoo ñëwee fi moom woon la ko. Xam nga Senghor moom ku ne mooy nattable sëñ Fallu ba mu des Senghor moom. Moom da ko woon lu leer naññi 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 naññi, loo xam dara nekku ci. Xam nga mas na ko wax ne ko damaa jëm ci yoon wu sori wu bari ay pakk, bari ay pax. Mu ne ko dana la ko àllil ba mu ne nañ dara du la fel. Xam nga loolu tey sëñ Fallu moo ko assuré nag, kenn du la rey, kenn du la coup d'état, da ngay toog ba doyal. Sëñ Fallu ko assuré woon, te defe naa toog ba xëy doyal jël say leen nga joxe, kon am na loola aar ci loola ak nu mel. Waaye lan moo taxoon sëñ Fallu man loolu? Sëñ Fallu mësta wax Senghor njariñul boppam. Sëñ Fallu saa yu Senghor jotee ab coup téléphone, am na jaamu Yàlla bu sonn baa bu jaaxle, benn yitte la ma sono am muy jumaa ji, ku ca mas a jàpp yaa ngi moom yaay mooy maanaam sëñ Fallu moom ku mas a jàpp ci liggéeyub sëñ bi yow la àndal, ndax sëñ bi la fi nekkal te sotti liggéeyub sëñ bi mooy njariñ. Ba noppi lépp lu mas a xew lu mu mën a doon, xoole lim daan dénkaane, fexe ba wax ne niti àdduna yi nañ am yërmande ci ñin yilif. Xam nga mu daaraat ak mu latafa, négocier ak moral mënul ñàkk, ndax sàmm bi yor ak juróom boyal ko ci àll bi, jël ab sàmmkat jox ko mu di ko, bu sañoon dana regg mu jofal si te du ruur te du réeral. Waaye bu jëlee jur gi bàyyi ci àll ba noppi nag, ba noppi toppatoo wutalu sàmm, jur googu ci tooñ lay dëkk. Te sëñ Fallu li mu doon sàmm xam na ne sëñ Tuubaa la koy sàmmal, xam na ne lislaam la koy sàmmal. Defe naa intervention yi nga wax, sëñ Fallu taxawee ne intervention yoo xam ne laalewul sax ak yoon wi, laalewul ak yoon wi. Waaye te nee naa la bi mu liggéeyee jumaa ji ba jumaa ji mel ni mel, moom sëñ Fallu këram genn almet mën na ko jeexal. Loolu taxoon nit àdduna ñooñu, xam nga nitu àdduna doo ko jaay àdduna, da nga koy won Yàlla, ndax amuñu ko. Yàlla ji nga leen di sëf leen di attan loolu leen sant, waaye boo dàqee ñoom wuti àdduna, ab kàccoor kenn du ko jaay bëre, ndax looloo yitteem. Sëñ Fallu nag looloo taxoon mu mel nii ba ñëpp maase bëgg Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag loolu sëñ Abdou Lahad dafay tegtale makaarimul axlaaq bi Yàlla jagleeloon sëriñ Fadilu. Te it li tax loolu amoon mooy sëñ Fallu fexe na ba benn buntu kër bu ne ci yoonu kër sëñ Tuubaa yi ak fenn fu ne ci lislaam bi, sëñ Fallu séq na ak yow loo xam ne ëmbal nga ko kersa ko, bu ne woon nangam jublu woo ko, ñëpp maase na jublu ko. Fi ne amutoon opposant, sëñ Fallu amutoon kenn ku ko opposé woon ci lislaam, ñëpp a nanguloon.